Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Yaa laa yaxruj. Ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma baad. Kon ñu fas yéene waxtaan ci guddi gi ci kenn ci al aimma al a'lam, ci boroom xam-xamu islaam yu mag yi, muy Muhammad ibn Ishaq ibn Xuzayma rahimahullah. Mu nekk ci buntu rekk xam ñan ñooy aimmatul huda, njiiti lislaam yi nga xam ni ñoom ñooy naqalatu sunna, ñoo tuxal sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xeet bi yépp jot. Kon moom mooy kon waxtaan wi day nekk ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi dañuy wax ci moom, ñaareelu xaaj bi ñu wax ci benn téereem bi nga xam ni bokk na ci li tax mu siiw ci waa ahlu sunna wal jamaa, mooy kitaabu tawxid, mooy ñaareelu xaaj. Kon dañuy tàmbali wax ci moom. Moom mooy Muhammad ibn Ishaq ibn Xuzayma ibn al-Mughira ibn Salih ibn Bakr, Abu Bakr as-Sulami an-Naysaburi ash-Shafi'i al-Hafiz al-Hujja al-Faqih, Shaykhul Islam, imaamul a'imma. Qaala Ibnu Kathir fi al-bidaaya wa nnihaaya: kaana baxran min buxuuri al-ilm, taafa al-bilaad wa raxala ila al-aafaaq fi al-xadiisi wa talabi al-ilm, fa kataba al-kathiir wa sannafa wa jamaca, wa kitaabuhu fi saxiixi min anfaci al-kutub wa ajalliha, wa huwa min al-mujtahidiina fi diin al-islaam. Ibn Kathir mu ni ci al-bidaaya, mu ni borom géeju xam-xam la woon, moom Ibn Xuzayma géeju xam-xam la woon, wër na ci dëkk yépp, jàng xadis, sàkku xam-xam, bind na lu bari, bind ay téere, dajale. Téere bi mu bind di Saxiixu Ibn Xuzayma, mu ni bokk na ci téere yi gën a am njariñ, gën cee màgg, bokkoon na ci mujtahidi waa islaam. Mawliduhu wa samaahuhu lil xadis, juddoom ak jàngam xadis. Wulida rahimahullah sanata 223 wa uniya fi xadathatihi bil xadis wal fiqh xatta saara yudrabu bihi almathal fi saati al ilmi wal itqaan. Mi ngi juddu atu 223 ci gàddaay gi, 223. Sonn lool ci teel a jàng xadis ak fiqh, ba mujj nekk ci ku ñuy joxoñ ci fànn yooyu ngir xam-xam bu yaatu ak leeral. Mashayixuhu. Ibnu Xuzayma jàng na ci ay boroom xam-xam yu mag, te nit ki xam-xamam Dañ koy xamee ci ñi ko jàngal. Ibnu Kathir mi ngi wax ci tabaqaatu shafiiyin, mu ni sami'a alxaditha min Isxaq ibn Rahawayh wa Muhammad ibn Humayd arrazi walam yuxaddis anhuma li sigarihi. Mu ni Ibnu Xuzayma jàng na ci Isxaq, al imam Isxaq ibn Rahawayh ak Muhammad ibn Humayd ibn Habban, waaye riwaayewul ci ñoom, nettalewul ci ñoom, ndax bi muy jàng ci ñoom xale la, ay 15 ans lay am ak yooyu, te jàng na ci ñoom, waaye comme bi muy jàng ci ñoom dafa nekkoon xale, moo tax solowul ci ñoom. Kon ñi dañ koy jàng ci salaf salih, mooy bañ di bàkkooloo amul, dem ci benn cheikh toog ci moom benn ñaar ñetti yoon naan ci taalibe cheikh boobu nga bokk, xayru saxiix, xayru saxiix. Mu ni kon nettaliwul ci ñoom ndax boobu bi muy jàng ci ñoom xale la woon, 15 ans la amoon ak yu toll. Mu ni wa tafaqaha an Rabi wal Muzani wa kaana jadiran an yudkara fi tabaqa althaniya walakin taaxarat wafatuhu ba'da 300. Mu ni jàng na ci Rabi Suleymaan ak al Muzani, dañ ci ñëwaat, ñooñ ci taalibe Shafii yi nga xam ne ñoo yenu xam-xamu Shafii lañ bokk, mu jàng ci ñoom. Ibn Kathir mu ni, parce que dafay wax boroom xam-xamu ngiru Shafii, mu ni war nañ ko tudd ci ñaareel génération bi ñu topp ci ñi Shafii yi jàngal, waaye comme dafa gudd fan ba dund ci trois années 300 yi, ci ñe romb ko ñëw ba ci quatrième siècle bi, mooy 300 et quelque, moo tax mu boole ko ci ñetteelu tabaqa bi. Bokk na ci ñim jàng Mahmoud ibn Ghaylan al Adawi, donte bi Mahmoud di génn àdduna moom 26 ans la, waaye jàng na ci moom lu bari, solo ci moom. Bokk na ci ñim jàng Ali ibn Hujr. Ali ibn Hujr, kuy jàng kutubul xadis wala ngay tàmm di déglu seeni isnaad, di nga ko miin, ndax cheikhu cheikhay Buxaari, Muslim seen cheikh la, ak Tirmidi ak Nasaa'i. Donc di borom xam-xam xadis bu mag, donte bi muy génn àdduna maanaam màggee na ko lu bari, bi muy génn àdduna 21 ans kese la. Jàng na ci Ahmad Ibnu Mani, cheikhul xamsa wal Buxaari bi wasita. Jàngal juróomi juróom ñëpp, mooy Muslim ak ñeenti sunan yi, jàng nañ ci moom directement. Buxaari jële na ci moom jaar ci keneen. Al-Baghawi thumma al-Baghdadi, donc Baghdad la mujjee. Ahmad Ibnu Mani mashhur ci téere xadis. Jàng na ci Yunus Ibnu Abdil A'la. Yunus Ibnu Abdil A'la gënaat na 264, di cheikhu Muslim ak Nasaa'i ak Ibn Maaja, di boroom xam-xam xadis bu siiw bu ñu xam. Jàng na ci Mahmoud ibn Aban al Mustamli, tamit min al mashahir. Bokk na ci ñi mu jànge ñi nga xam ni waa asxaabu kutubu sitta yépp axadu anhum bi duni wasita. Am na ñoo xam ni waa asxaabu kutubu sitta dañoo jàng ci ñoom directement, ñoom juróom-ñeent lañ, juróom-ñeent lañ ñoo xam ni asxaabu kutubu yépp dañ jàng ci ñoom, jël ci ñoom xadis directement, jaaruñu ci keneen. Jàng na ci juróom benn ci ñoom wala juróom-ñaar. Bokk na ci ñooñu Muhammad ibn Bashar al Abdi al Basri, moom la ñuy wax Bundaar. Bundaar mooy dàqantalam. Ñu génn àdduna 252 hijriyan. Akthara an, jàng na ci moom lu bari. Boo xool téere mi ba ci kitaabu tawhid da ngay gis lu bari xaddathana Muhammad Bashar, xaddathana Bundaar. Nga kii cheikhu kutub, asxaabu kutub sita yëpp seen cheikh la, ñëpp jàng ci ñoom. Jàng na ci tamit Muhammad ibn Musanna ibn Dinar al Anzi, moo ñuy wax az-Zamit, moom it cheikhu asxaabul kutubu sita yëpp seen cheikh la, jàng na ci moom.
Jàng na ci Nasr ibnu Ali ibnu Nasr al-Jahdami al-Basri, kooku tamit cheikhu ashaabil kutub sitta ñépp bi duni wasita. Jàng na ci Yaqub ibnu Ibrahim ad-Dawraqi. Yaqub ad-Dawraqi akthara anhu, boo xool téere mi comme kitaabu tawhid da ngay gis lu bari xaddasana Yaqub mu koy tudd. Ñu génn àdduna 253, 253 ci gàddaay gi. Jàng na ci Abdullah ibn Saïd ibn Husayn Abu Saïd al Ashajj, kooku tamit cheikhu ashaabil kutub sitta, ak Muhammad ibnu al Ala ibn Kurayb Abu Kurayb al Hamadani al Kufi, kooku tamit cheikhun li ashaabi al kutub sitta. Ñii juróom-benn ñii jàngal nañu ashaabi kutub sitta yëpp. Lil faida, am na ñetti ñi leen complété na juróom-ñeenti kese lañ, juróom-ñeenti kese. Te yi ay fawaid la, ku jàng xadis dañ koy xam, wala nga déglu dars man Cheikh Abbad Amr ibn Ali al-Fallas, am nañu ne sax jàngal na ko, jàngal na Ibn Xuzayma, Muhammad ibn Ma'mar ibn Rib'i al-Basri al-Bahrani, ak Ziyad ibnu Yahya Abul Xataab al-Basri. Juróom-ñeenti ñi ñooy cheikhu asxaabul kutubu sitta bi duni waasita, nga xam ne ñoom asxaabul kutubu sitta yépp dañoo jàng ci ñoom directement. Bokk na ci cheikh Ibn Xuzayma Abdul Jabbar ibnu al-Ala al-Basri thumma al-Makki, nga xam ne Basri la waaye dafa ñëw gannaaw gi Makka def mujaawara. Borom xam-xam njëkk mu njëkk, ndax yenn borom xam-xam dajeek ñoom wala dem seen dëkk dafa sori, doon woon yomb. Bu ñëwee aj si Makka dañuy toog Makka ay weer di jàngale, loolu ay mujaawara. Mu ñëw foofu def mujaawara ba dëkk Makka, mu ngi nekk Makka, jàngale ci moom. Jàngale ci Ahmed ad-Dawraqi di frère Yaqub ad-Dawraqi, cheikhu ashab al-kutub sitta. Jàngale ci Muhammad ibn Ali al-Asfahani ak Ishaq ibnu Shahayn, ñi min aymat al-hadith al-mashhurin, ak Moussa ibn Sahl al-Ramli ci Sham. Ishaq ibn Moussa jàng na ci moom tamit, wa xalq ak ci mbooloo mu bari. Kon wax nañ kañ la juddu, dañu fàtte woon tudd fan la juddoo, mooy Naysabur. Naysabur mook Muslim ibnul Hajjaj ñoo bokk fu ñu juddoo, Naysabur. Nishapur mi ngi nekk ci Iran léegi. Iran boo xoolee ci centre bi noonu am na benn dëkk mi ngi fa ba léegi, mi ngi existé, Naysabur, foofu la juddoo, foofu la dëkk. Ibnu Xuzayma dañ koy woowee imaamul aimma. Lu tax ñu koy woowee imaamul aimma? Li annahu axada anhu alam, dafa bari jàng ci moom ci boroom xam-xam yu mag yu siiw. Wa kafaahu sharafan annahu rawa anhu al-Buxaari wa Muslim wa huma cheikhaahu. Buxaari moo ko mag fuuf, bal Buxaari cheikham la, mais jàng na ci moom, jël na ci moom ay xadis. Loolu sharaf la. Buxaari du solo ci n'importe qui. Xaarija saxee solo na ci moom ay xadis fu dul saxee, mais loolu sharaf la ak Muslim yépp. Loolu doy na ko sharaf, doy na ibn sharaf, teddaange ñaari seex yi jàng ci moom ay xadis. Ak cheikham bu ñuy wax Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Hakam al Maliki. Ibn Abdul Hakam cheikham la, moo ko mag fuuf, jàngal na ko, génn àdduna 268, waaye jàngaat na ci moom xadis, ndax moom ay cheikham surtout ci fiqh, fiqhu Shafii wala leen da leen doon jàngalaat xadis kama sa yati. Ahmad ibnul Mubarak al Mustamli tamit jàng na ci moom. Ñii ñuy wax nag ñoo ko mag fuuf, ay tabaqa cheikham la ñuy tollool, ay shuyuxam la ñuy tollool. Jàng na ci wala jàng na ci moom, ñi jàng ci moom Ibrahim ibn Abi Talib, moom it moo ko mag. Te dinañ gis ni cheikh bi ki mu bëggoon njëkk a dem jàngi mooy Qutayba ibn Saïd, waaye loolu jàppandul, balaa muy dem ci moom faatu na. Bi muy faatu 240, 17 ans rek la am, at boobu la génn pour jàngi, génn pour jàngi ci la gaañ. Waaye jàngalaat na ñu jànge ci Qutayba, ku mel ni Ahmad ibn Mubarak al Mustamli jànge ci Qutayba, après moom ñëwoon na mu jàngalaat ko, donte moom jàngul ci Qutayba.
Ak Ahmad ibn Mubarak Mustamli jàng na ci Qutayba, jàng na ci imam Ahmad, jàng na ci imam Ahmad. Te Yaqub mi jàngul ci kii, Ibn Xuzayma jàngul ci imam Ahmad. Imam Ahmad dafa sori woon, Baghdad la nekkoon balaa muy ñëw foofu, fekk na mu gaañu. Ki ñu waxoon sànq muy Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Hakam, borom xam-xam bu mag la, jàng ci ndongo Malik yi Ashhab ibn Wahb. Ibn Xuzayma ci boppam wax na ci Ibn Abdul Hakam mu ni: maa raaytu fi fiqhi l islam a'lamu min, mu ni minhu bi aqaawili alsaxaabati wattabiin. Ibn Xuzayma mu ni Ibn Abdul Hakam xawma ku ko gën a xam waxi saxaaba yi ci fiq ak taabiuna yi. Mu ni kaana a'lama man raaytu ala adimi l ardi bi madhabi Malik. Ci ñi ma gis ci kaw suuf, kenn gënu koon xam ngiru Malik. Te moom jàngu ci Malik, ba muy judd sax Malik faatu na, Ibn Abdul Hakam. Waaye baxr la woon, boo xam mag. Am na nag ay jaar-jaar rek ak ndongo imaamu Shafii, jaar-jaar yu metti, ba bind na téere ar radd ala Shafii, di radd Shafii ila axiri. Waaye teewul jàng Ibn Xuzayma jàngalaat na ko, rawatina ay xadiis ak yooyu. Bokk na ci jàng ci moom, moom mooy Abu Ahmad Ibn Adi, moom moo bind al kaamil fi maarifati rijal wala fi maarifati ad-du'afa, al kaamilu fi du'afa. Insaan nga dégg ñu ni xarrajahu Ibn Adi fi al kaamil, al kaamil fi du'afa, kooku Ibn Xuzayma jàngal na ko. Bokk na ci jàng ci moom mooy Abu Xaatim Ibn Hibbaan, borom saxiixu Ibn Hibbaan, nee nga cheikh am la, jàngal na ko. Ak Abu Ali Naysaburi Alshafii, borom xam bu siiw boobu ci xadis. Abu Ali Naysaburi mashhur, dafa siiw ci xadis comme yeneen borom xam ak ci madhabu Shafii, moom it jàngal na ko. Ak Ibrahim ibnu Abi Talib, Ibrahim ibnu Abi Talib. Ni ki noonu ak Tabarani, borom maajim bi, jàng na ci moom. Ak Tabarani bokkoon na ci jàng ci moom sëtam, ndax dafa gudd fan, cheikh bi dafa gudd fan, jàng na sëtam boo xam ni jël na lu bari ci moom. Wala neen moom mujj riwaaye ci moom, moom mooy Muhammad ibnul Fadl ibnu Muhammad ibnu Ishaq. Ba bari na ay riwaaye ci kitaabu tawxid, ci moom la jaar. Bokk na ci jàng ci moom Abu Sahl as-Sa'luki ak Xalil Ibnu Sijzi ak Abu Ahmad Muhammad ibn Muhammad al-Karabisi al-Hakim ak Abu Nasr al-Marwani, Abul Wafa Ahmad ibn Muhammad ibn Hammawayh al-Muzakki wa xalq ak mbooloom bari, mbooloom bari. Ba looloo tax ñu koy wax imaamul ayima, ndax ay bëri mag a jàng ci moom, mag a jàng ci moom. Abu Abdullah al-Hakim al-Mashhur, kooku moom jàngul ci moom, bi muy judd sax gaañu na, waaye jàng na ci ay taalibeem comme ni ñu koy gisee, ñoom Ahmad Sabi ak ñoom Ishaq Sabi ak ñeneen. Buruzuhu fi al-ilm. Qala al-Dhahabiyu: qaala Abu Uthman Saïd ibn Ismail al-Hiri: حدثنا ابن خزيمة قال: كنت إذا أردت أن أصنف شيئا دخلت في الصلاة مستخيرا حتى يفتح لي ثم أبتدئ التصنيف. ثم قال أبو عثمان: إن الله ليدفع البلاء عن أهل هذه المدينة لمكان أبي بكر محمد بن إسحاق، يعني ابن خزيمة. الذهبي mi ngi wax ci siyar, mu ne Abu Uthman Saïd ibn Ismail al-Xiiri nee na Ibnu Xuzayma nee na ko: su ma bëggoon bind benn téere, su ma bëggoon bind benn téere, damay julli, su ma jullee ba pare def istixaara, tànnloo Yàlla. Nga xam ni salaf daaw ñu bind pour siiw, daaw ñu bind pour siiw wala wane seen xam-xam, déedéet, dañuy bind pour layante biir ngir Yàlla. Moo tax dañuy def istixaara, la tànnloo seen borom. Ku jàng tamit al Buxaari di gis ni Buy bind yéen téere mi, xadis bu ne def istixaar door ko bind. Moo tax Abu Usmaan mu ni Yàlla dina jëñ balaa ci waa dëkk bi ngir waa ji. Li tax nag mooy parce que nit ki mën na baax nekk si dëkk bi, du tee Yàlla mbugal leen. An nahliku wa fina salihun, qaala naam ida kasura alxabas. Waaye bu fekkee ne dafay tere lu ba, dafay digle lu baax di tere lu bon, waaw, su boobaa Yàlla day jeñ lu bon ci nit ñi, du wàcc ci ñoom alkande yooyu. Wa rawa alxaakim qaala axbarana Abu Bakr Muhammad ibn Jaafar qaala sami'tu ibna Xuzaymata wa su'ila min ayna utita al ilm, qaala maa Zamzam lima shuriba. Qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maau Zamzam lima shuriba lahu, wa inni lama sharibtu sa'altu llaha ilman nafia. Laaj nañu Ibnu Xuzayma ni ko xam sa xam-xam bu bari bi fan nga ko jële, foo ko jële? Mu ni Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ni maa u Zamzam boo koy naan loo ci yéene rek danga koy am. Man bu may naan Zamzam damaa yéene Yàlla may ma xam-xam buy jariñ, xam-xam buy jariñ. Alxaakim rawa an xafid al imam Muhammad ibn al-Fadl qaala kaana la yaddaxiru shay'an bal yunfiquhu ala ahli al-ilm la yumayyizu bayna al ashra wal ashrin. Ne daaw dee ci dara ci jikkoom bi rafet, lu mu amaan rek da ko daan maye ba xamewul woon sax maanaam xaalis. Qaala Ibnu Kathir fi tabaqat an Muhammad ibn al-Fadl qaala sami'tu jaddi yaqul istadantu abi fi alxuruji ila Qutayba fa qaala alquran, fa qaala abi alquranu awalan xatta aadana lak, fastadhartu alquran fa qaala amkuth xatta tusalliya bilxatma, fa makathtu, falamma udna adina li fa xarajtu ila Maru fa sami'tu biha min Muhammad ibn Hisham fa naa ilayna Qutayba. Ibn Kathir ngi nekk ci tabaqaatu Shafiiyin, mu jëlee ci Muhammad ibn Fadl, mu jëlee ci maamam Ibn Xuzayma, mu ni dama ñaanoon ndigal sama wayjur pour génn jàngi ci Qutayba ibn Saïd. Qutayba ibn Saïd borom xam mag la. Buxaari jël na ci moom 246 xadis wala 308 xadis. Muslim solo na ci moom 668 xadis. Xadasana Qutayba, da nga gis mu bari ci Buxaari ak Muslim. Xadasana Qutayba mooy Ibn Saïd, imam bu mag ci xadis, ñépp bëgg jàng ci moom. Mi ngi génn àdduna 240. At moomu ci la Ibn Xuzayma génn di jàngi, amee 17 ans ci la Cheikh bi génn àdduna. Waaye balaa boobu dafa ñaanoon ndigal waajuram pour génn jàngi, pour génn jàngi. Mun ko déedéet, toogal jàng alxuraan ba pare ba mokkal. Mu toog dégg ndigal waajuram, toog jàng alxuraan. Bu mu jàngee ba mokkal, mu ñaanal ko ndigal pour dem jàngi ci Qutayba. Mun ko déedéet, xaaral ba julli xatma, mooy jullee kaamil bi yépp ba mu àgg, naafila ko. Loolu al amal. Moo tax salaf danaan jàngal seen njaboot ilm ak amal. Du xam-xam rek dajale ko nii comme mbaam bu sëf ay téere, déedéet ah, mais ilm ak amal dañ ko naan boole. Waaw, dañ naan boole xam-xam ak jëf di ci seen njaboot. Mu ni gannaaw gi nag bàyyam jox ko ndigal mu génn. Mu génnee ñëw Maru, ñëw dajeeg Muhammad ibn Hisham, dégg nga, pour dégg si ci moom. Mu tàggee ko Qutayba ne ko faatu na. Fi loo fi jàng, li nga fi jàng mooy Ibnu Xuzayma jëlul directement ci Qutayba. Te jotaay boo toog ci xadis, bu ñu tuddee Qutayba, balaa ñuy jóg dinañ tudd Ibnu Xuzayma. Amul jotaayu xadis booy toog ñuy wax ci góoru xadis ñi ba jóg te tudd ñu Ibnu Xuzayma. Mooy barakallahu lahu fi ilmihi. Fu ñu tuddee Qutayba tudd Ibnu Xuzayma. Li tax mooy adab, al adab fi talab. Salaf danaan am ay teggin ci wut xam-xam. Fi nga gis ñu bari dañuy wuti xam-xam di mooy seeni wéjur. Loolu yaa ngi ci maasiya, yaa ahlal islam, yaa ngi ci maasiya.
Te xam-xam daruri lu mënta ñàkk ci xam-xam farata, mën nga ko jàng toog bañ a mooy say wajur, mën nga ko nga naxante say wajur, mais déedéet, da ngay mooy say wajur génn. Ayna anta min salaf? Ba ci lu gën jege, Xaafis ibn Ahmad al Hakami moo ñu gën jege, mu génne àdduna yàggul, ay 70 ans la ci gannaaw. Bi mu nekkee xale, Xaafis ibn Ahmad al Hakami da doon sàmm, ay wajum da doon sàmmal, ay màgget lañu woon, mënutu woon dara. Bu mu leen ñaanee ndigal ba Abdullahi al Qaraawi ñëwee Janub, mu ñaan ndigal pour dem jàngi ci moom, ñu ni ko déedéet, ku ñu sàmmal toogal sàmm, topp seen ndigal. Dem na ba Abdullahi al Qaraawi ci risaala bu mu ko bind, mu gis ni kii ku yeewu la, mu déplacé daaraam yóbbu ko ci kër ñoom Xaafis pour jàngal ko ci 20 fan, mu jàngal ko Bulughul Maram ay yeneen téere yu bari ci 20 fan. Waaw, Xaafis ibn Ahmad al Hakami 35 ans la dund, 35 ans. Xool li mu bind ci téere, nit dund na 80 ans te bind ko. Xoolal rek Maarijul Qabul ni mu toll. Mooy Yàlla may ne ko barke ci xam-xam. Moo tax al ibra bil baraka fi ilm, du dajale dajale nii rek, déedéet. Moo tax taltazim adaba salaf, da ngay takkoog adabu salaf ci wut xam-xam. Boo Yàlla barkeele sa xam-xam, àdduna yëpp jot ci. Waaw, Abu Ahmad ذكر عن ابن خزيمة عن ابن حشرم عن ابن إسحاق عن إسحاق ابن راهويه قال: أحفظ 70,000 حديث. فقلت لابن خزيمة: كم يحفظ الشيخ؟ فضربني على رأسي وقال: ما أكثر فضولك. ثم قال لي: يا بني، ما كتبت سوادا في بياض إلا وأنا أعرفه. Abu Ahmad jël na ci Ibnu Xuzayma, Ibnu Xuzayma jële ci ba ci Ishaq Ibnu Rahawayh. Gis nga, waxoon nañ ni jàng na ci moom, mais buy nettali ci moom day jaar ci ñi jàng ci moom lu bari, mu door a nettali ci moom. Ishaq mu ni mokkal na 70 000 xadis, 70 000 xadis mokkal na ko Ishaq Ibnu Rahawayh. Après Abu Ahmad ni ko moom Ibnu Xuzayma: yow nag cheikh bi, yow nag ñaata nga mokkal? Mu ni ko da ngay dugg ci ay détails. Gannaaw gi mu ni ko mosuma bind dara lu dul mokkal naa ko. Waaw, mosuma bind dara lu dul mokkal naa ko, te bind na lu bare bare bare. Kon romb na foofu 70 000 xadis yi Isaaq ni mokkal na ko. Qaala Abu Ali alxaafiz: kaana Ibnu Xuzayma yaxfadu alfiqhiyaat min xadiisihi kama yaxfadu alqaari'u suura. Abu Ali alxaafiz mu ni Ibnu Xuzayma danaan mokkal. Gis nga, Ibnu Xuzayma daawul mokkal rek xadis yi noonu, mais istinbaat, génne atte yi ci xadis yi, da ko daan mokkal yooyu noonu comme ni ñuy mokkale saar. Qaala Abu Xaatim Ibn Xibbaan: maa raaytu ala wajhi al ardi man yuxsinu sinaata sunani wa yaxfadu alfaadaha alsixaax wa ziyaadatiha xatta ka annaha bayna aynayhi illa Muhammad ibn Isxaaq ibn Xuzayma faqat. Ibn Xibbaan mu ni mosuma gis ci kaw suuf ku mën a rafetal ci jëflanteeg xadis yi, mokkal baat yi ci wér ak yi ca dolliku ba mu mel ni da koo tiim nii, waaw, que Ibn Ishaq, que Ibn Xuzayma. Donte dañuy wax ni gisul, moom gisul Buxaari, Muslim, waaw, kon day wax par rapport ak ñi mu gis, waaye day wane rek Ibn Xuzayma ni mu meloon ci xadis. Wa qaala Abdurahman ibn Abi Xaatim: wa qad su'ila an Ibni Xuzayma fa qaala: wayxakum, huwa yusalu anna wala nusalu anhu, huwa imamun yuqtada bih. Ibn Abi Xaatim, al imam al mashhur al maaruf fi al jarh wa taadil, Ibn Abi Xaatim ñépp xam nañ ko. Dañoo ñëw ci moom laaj ko ci Ibn Xuzayma: loo xam ci moom? Mu ni: tuskaree leen waaye Ibnu Xuzayma da ngeen di dem laaj ko lu mu xam ci man, du man ngeen di laaj lu ma xam ci moom, moom ma war a wax ci nit ñi. Waaw, mu ni kooku imaam la boo xam ne dañ koy roy, Ibnu Xuzayma. Qaala Daaraqutni: Kaana Ibnu Xuzaymata imaman thabtan maaduman nadir. Daaraqutni al imam mu ni Ibnu Xuzayma imam la woon bu wóor ci xam-xamu xadis, koo xam ni amul morom, amul koo koy tëkkaleel. Wa qaala Abu Ali al-Xuseyn ibn Muhammad al-Xaafis: lam ara mithla Muhammad ibn Ishaq ibn Xuzayma. Abu Ali al-Xaafis mu ni mosuma gis ku mel ni Ibnu Xuzayma. Qaala Abu Abbas ibn Surayj: kaana Ibnu Xuzayma yastaxriju nukata min xadiisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bil minqaash. Abu Ibnu Surayj mu ni Ibnu Xuzayma ci ni mu amoon ak sew-sew ci mun a génne ay njariñ ak ay att ci xadiis yi, da ko daan génne ba mel ni minqaash benn jumtuwaay la boo xam ni booy rëdd rëdd yu sew a sew a sew a sew, moom ngay jëfandikoo. Kon daa mel ni seppi sew-sew faida yi ci biir xadiis. Qaala Ibnu Kathir fi tabaqat: wa qaala Abu Zakariya al-Anbari: sami'tu Ibnu Xuzaymata yaqulu: laysa li ahadin ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qawl ida saxa alxabaru anhu. Ibnu Xuzayma ku fiir la woon ci xadiis, daaw ci masla kenn. Moo tax al Anbari Abu Zakariya mu ni dégg na Ibnu Xuzayma mu ni ñeelul kenn ànd ak Yonent bi alayhi salaatu salaam bu xadis wéree ci moom ñuy déglu waxi keneen. Loolu la ko wax jëfe. Dakara Dahabiyu wa Ibnu Kathir mu'allafatuhu, téere yu bind. Dakara Dahabiyu wa Ibnu Kathir wa gayruhuma an al-Hakim qaala: fadailu imami al-a'immati Ibnu Xuzayma majmuatun indi fi awraqin kathira wa musannafatuhu tazidu ala 140 kitaban siwa almasail, walmasailu almusannafa aktharu min 100 juz. Qaala: wa lahu fi xadiisi Barira, wa lahu fiqhu xadiisi Barira fi thalathati ajza. Mu ni Az-Zahabi ak Ibnu Kathir ak ñeneen ñu ni Xaakim, Abu Abdullahi Xaakim borom Mustadrak, nee na Ibnu Xuzayma, Xaakim jàngul ci Ibnu Xuzayma mais ci taalibe bi la jàng. Mu ni am na njariñ, ngëneel yu bari. Mu ni bind naa ci benn téere, dajale ko ay këyit yu bari ci ngay ngëneelam. Mu ni lim bind ci téere ëpp na 140, ëpp na 140 téere. Bokk la nag masala yi ay fatwa yu muy leer ci fiq, ndax faqih bu mag la woon Ibnu Xuzayma, ak masala yi nga xam ni kon da ko bind ci 100 juz. Juz ci seeni këyit ñoom maanaam 30 feuilles la woon ci seeni këyit. Waaw, loolu boo ko xoolee léegi dina benn juz rek dina mat ay 200 pages wala ko ëpp. Mu def ci 100 ci ay masala rek. Waaw, xadisu Barira rek, xadisu Barira mooy yonent bi sax fi mu wax alwalaau liman ataq, alwalaau liman ataq, ci yaa Aïcha, isaa bu mu amoon ak moom mi goreeloon, moo goreeloon Barira ak ñi ko moomoon, ñu xëccoo walaa bi, walaaya. Yonent bi sax ni ko alwalaau liman ataq, ku goreel moom walaaya. Walaaya am nay atte ci islam comme donnante ak yeneen atte yoo xam ni da ciy am, dégg nga, wala ataqa. Xaalis boobu bind ci ñetti ajza Ibnu Xuzayma pour wane fiqham ak mën a génne ay fiq, ay atte ci xadis yi. Donte nag téere yi bind yu ci bari da nga koy gis ci téere borom xam-xam yi rek, waaye yu ci bari ak siwul ci ñun, jotuñu ci. Dañu wax ni Cheikh Falah Mandakar sharxana Ibnu Xuzayma, Saxiix Ibnu Xuzayma, wax na te def na tamit tarjuma bu am solo mawjud wax ci moom. Nee na seen Cheikh Hamadul Ansari da doon mettitu lool téere Ibnu Xuzayma yi sànq, da ko doon mettitu lool. Waaw, Ibnu Xuzayma ci téere bi de dafa tudd yeneen téere, comme boo xoolee Saxiix Ibnu Xuzayma Tudd na ay téere yu bare bare yoo xam ne bind na ko, dicté ko. Donc Sahih Ibn Xuzayma nga xam ne dañ koy beral waxtaan ci kanam, bokk na ci téere mi gën a siiw, dinañ ci waxaat bu yaatu. Sahih Ibn Xuzayma. Am na tamit al Musnadul Kabir, téere bu mag a mag a mag ci téere xadis gën a mag bu ñu bind la bokk, donte dafa sànq, téere bu kenn jotu ci. Bind na Kitaabul Qadar, al Wasaaya ak ay yeneen téere yu bare bare yoo xam ne tudd na ko ci téere bi. Bind na kon Kitaabu Tawxid. Kitaabu Tawxid moom la ñuy beral waxtaan. Saxiix bi téere xadis la bu siiw tamit, mashhur, dina ci wax tuuti rek. Mais Kitaabu Tawxid wa ithbaatu sifaatu rabb, loolu ñuy wax ju gën a yaatu. Ibnu Xuzayma imaamun fi fiqh. Ibnu Xuzayma imaam la ci fiqh, imaam la ci fiqh. Ibnu Xuzayma min al aimma alshafiiya, min aimati shafiiya, min axassi talaamidati Ismail ibn Yaxya al-Muzani. Wa Ibnu Xuzayma min axassi talaamidatihi, wa huwa min al muhammadin al arbaa. Ibnu Xuzayma ci boroom xam-xamu ngiiru Shafii yu mag yi la bokk. Wax na ni bokk na ci ay cheikham Ismail ibnu Yaxya al Muzani. Al Muzani, foo dégg Shafii dégg ko fa, foo dégg Shafii dégg ko fa. Rabi Ibnu Suleymaan, foo dégg Shafii dégg ko fa. Te ñoom ñaar ñooy sëriñu Ibnu Xuzayma. Bal Ibnu Xuzayma dafa bokk ci ñeent. Ndax gis nga boo demee ci ulamaul mazhab, dañuy am ay alqaab, ay dàqante li ñu jox seen borom xam-xam yi. Shafii boo demee dañ naan la al muhammadun al arbaa, ñeenti Muhammad yi nga xam da leen di bàkkoo, da leen di bàkkoo. Mooy kan? Moom Muhammad ibn Ishaq ibn Xuzayma, Muhammad ibn Jarir al Tabari, Muhammad ibn Nasr al Marwazi ak Muhammad ibn Ibrahim ibn al Mundir borom ijma. Ñeenti ñooñu ñooy al muhammadun al arbaa inda Shafiiya, da leen di bàkkoo. Qaala as-Subki fi tabaqat al kubra, qaala al muhammadun al arbaa Muhammad ibn Nasr wa Muhammad ibn Jarir wa ibn Xuzayma wa ibn al Mundir min asxaabina, wa qad balagu darajata al ijtihad al mutlaq wa lam yuxrijuhum an kawnihim min ashaabi Shafii almuxarrijina ala usulihi almutamadhibina bimadhabihi liwifaaqi ijtihaadihim ijtihaadahu, fa innahum wa in xarajuu fi ra'yi al-imaam al-a'zami fi kathir min al-masaa'il falam yaxrujuu fi al-aghlabi, fa'rif dhalika wa'lam annahum fi ahzaabi ash-shaafi'iyyati ma'duudun wa ala usulihi fi al-aghlabi muxarrijuun wa bi tariqihi mutahaddibuun wa bi madhabihi mutamadhibun. Mi ngi wax ci tabaqaatu Shafii bu mag ba mu bind. Mu ni kon ñeenti Muhammad yi ñii la, ñeenti ñii la, ñeenti ñii dañoo ñoo bokk jamono, ñoo bokk jamono. Muhammad ibn Nasr moo leen njëkk gaañu, 294 la gaañu. Muhammad ibn Jarir ak Ibn Munzir ñoo bokk at bu ñu gaañu, 310. Benn at moo ci topp Ibn Xuzayma génn àdduna. Ñoom ñeent ànd nañu tukki, ànd nañu tukki. Bis bu nekk ñu ni kenn génnal nga wër laaj, laaj la. Waaw, kon ñeent ñi ñeenti mbër lañ ci xam-xam. Asubki mu ni wa qad balagu darajat al ijtihaad al mutlaq. Ñeent ñi àgg nañ ci daraja ijtihaad mutlaq. Ku àgg ci daraja ijtihaad mutlaq mooy yow say usul, say dalil mat na sëkk, mën ngaa am sa mazhabu bopp bu la neexee. Waaw, mën nga am sa mazhab bopp. Ñoom mu ni ñii àgg nañ foofu. Mu ni donte loolu génnewu leen ci ñu nekk ay àndandoo Shafii, di génne ci usulam, topp ngiram. Lu tax? Lan moo tax? Ndax seen ijtihaad dafa dëppoog seen ijtihaad ñoom, seen ijtihaad ñoom dafa dëppoog ijtihaadu Shafii. Masala yi nit ñi dañ ciy juum lu bari, maanaam di jaawale ak taqlid ak tamazhub, te ñaari bokkul.
Farq. Te dañoo teqalikoo, teqalikoo boo xam ne dara boolewu leen. Maanaam kuy taqlid amoo madhab. Kama qaala Ibnu Qayyim, kama qaala Ibnu Qayyim, kuy taqlid kooku amul madhab. Waaw. Ki nga xam ni yata madhab mooy kuy jàng usul fiqh, mustadil wala mujtahid futiya wala mujtahid madhab wala mujtahid mutlaq, mooy daraja bu gën kawe. La moo tax ndax madhab bee usul la, usul fiqh, usul ay dalil la, ay dalil, usul ay dalil la. Furuu al madlulat mooy masala yi, usul mooy dalil yi, furuu mooy masala yi. Léegi bul gis benn nit mu topp kenn ci masala sàngam, topp ko topp gumba, wala taassub wala taqlid ama, masala sàngam lii la ci topp. Dégg nga, booy julli da ngay satlu, loolu masala la, loolu fara la. Kooku noonu amul mazhab, parce que mazhab bu ñu koy wax ay usul a tax, ay dalil a tax ñuy wax, ay dalil moo tax ñuy wax. Kon loolu xatar, nit kuy tax rek nga ni kii mazhab diw, ah, kooku lay laa mazhaba lahu, laa mazhaba lahu. Boo jëlee misaalu dalil, masalan almalikiya, almalikiya yoo xam ni bokk na seen usul mooy amalu ahli madina, loolu usul malikiya, amalu ahli madina mooy borom xam-xam madina lu ñu dëppoo rek loolu dañ koy dalil ba yuqaddam ala al ahad. Moo tax Malik xadis yu bari ci moo tax jëfewu ko te solo na ko. Masalan xadisu Saad ibn Abi Waqaas mu génnee àdduna, soxna Yonent bi alayhi salaam dañoo wax ñu dugal ko ci jàkka ji, ñoom ñu julli. Malik solo na xadis ba pare mu loolu da ko sib. Malik da ko sib, dafa sib di jullee néew ci jàkk, te solo na xadis bi parce que dani li mansuux, parce que waa Madina daawuñu ko jëfe, mu ni mansuux. Moo tax boo ñëw indi xadis Muwatta rek ne li mooy position Malik, laa yaa xadis la ghayru sahih, parce que anta ma taarif usul al malikiyya, xam nga usul malikiyya, xam nga usul Malik. Fiq du noonu quoi, doo toog rek di ci de yaa xadis. Waaw, boo jàng ngiru Malik da lay jàngal manzuma bu gën a ndaw mooy Ibn Abil Kaf al Walati Mauritanien boobu, bind fi benn manzuma bu ndaw ci usul malikiyya da koy jàng. Après nga yéeg ba ci ay Maraqi Saoud, Maraqi Saoud ci usul. Kadalika madhab yëpp. Kon lii mooy, parce que usul lan mooy objectif bi? Mooy yow nga nekk mujtahid, loolu jubluwaay. Boo jàng usul fiqh pour nga nekk mujtahid la, waaw, nekk mujtahid. Léegi nga nekk mujtahid nag, loolu caagi ne par force da ngay def nii. Subki mu ni ñii seen ijtihaad dafa dëppoo, kon ñoom ay mujtahid la, topp ñu Shafii topp gu gumba, dañuy ijtihaad seen ijtihaadu bopp, waaye seen usul dafa dëppoo, moo tax ñu nekk ci ngiru Shafii, donte ay mujtahid mutlaq la. Comme Cheikh al Islam Ibn Taymiya mujtahid mutlaq, mais ci Xanaabila la bokk, kama qala Cheikh Fawzan wa ghayruhu, Xanaabila la bokk, mais mujtahid mutlaq, waaw, day ijtihaadal boppam. Kon loolu la. Kon ñii nii Ibnu Xuzayma ak ñeenti Muhammad yëpp ay mujtahid mutlaq la. Bu leen neexoon ñu am seen ngiru bopp, waaye seen usul dafa dëppoo ak usulu Shafii. Donte nag masala yu bari dañuy wuteeg Shafii di ko radd kama yaati, masala yu bari day radd Shafii, te taalibe Shafii yi kenn du ci wax, kenn du wax. Kon kooku bal danaan lii ma wax mooy ngiru Shafii, parce que maa leen gën a xam usulu Shafii. Instant nit ñëw Malik wax lii mu wax lële, te loolu mu wax mooy nekk ngiru Malik parce que moo gën a dëppoo usulu Malik. Wala Malik am ay wax yu bari, ñaar ñetti wax, mu ni wax bii mooy ngiru Malik, yeneen ñaari bi ngiru Malik. Kon ngir bu ko natte mukk ci ay masala, kenn natte ngir ci ay masala, ngir ci ay usul lañ koy natte, mooy ay dalil. Benn xaw say. Kon mu ni ñii ay imaam la ñu mag. As-Subki bu muy defal tarjama, wante Subki dinañ ñëwaat ci moom, ndaxte parparloo nit da nekk borom xam di parparloo tamit ngir pas-pas. Waaw, dafa tagg bi muy wax si As-Subki, da ko tagg ne al mujtahidul mutlaq. Bi mu wax ci Ibnu Xuzayma mu ne al mujtahidul mutlaq al bahr ujaaj wal xabru alladi la yuxaayiru fi lxija wala yunduru fi lxijaaj, jamaa ashtaat al ulum Wartafaa miqdaaruhu fa taqaasara anhu tawaaliu nujum wa kayfa laa wa huwa imaamul aimma. Wax wax yu bari, tagg ko tagg yu doy waar. Pourtant ci même téere bi bu demaat ci kanam dina wax yeneen wax si moom, waaw, ngir parparloo. Da maftuun borom xam mag la nag Subki, waaye fitna baaxul. Waaw. Ibnu Xuzayma imaamun fi ljarh wa taadil aydan, imaamun fi ljam wa tarjix, fi ljarh naam wa taadil, waaye ci fiq ba tey jam boole ak istinbaat, maanaam ay xadis yoo xam ne dafa mel ni dafa wuute, nga indi leen mu boole leen, kooku amu ci morom. Moom dañu wax ni urifa bi shufufi nadarihi fi baabi taarudi wa tarjix fi usul fiq. Maanaam Ibnu Xuzayma dañ koo xamee ci mën a boole ñaari dalil yoo xam ni moom da nga naan yii ñaari moom kenn mu leen boole, dina la won ñaari dalil yi wuute wuñu, dañoo ànd. Waaw. Kaana baarian fi ijaadi awjuhil jam'i bayna nusus, maanaam ak lu yéeme ci mën a boole ay anam ci ay texte yoo xam ni ñu bari dañuy jàpp sax ni dañoo safaano, dañoo wute, texte yu wér, an nusus as-saxixa al mutaarida, ndax tamit mu xadis la, dafa xam xadis yu wér tamit, nusus yu wér mooy al mutaarida fi zahir, yoo xam ne boo xoolee rek danaa dañoo wute. Fa kaana yaqulu kama dakarahu anhu alxaafid Ibnu Salah: man raa nassayni mutaaridayni falyatini uwaffiqu lahu baynahuma. Ibnu Salah mi ngi wax ci ulumul xadis, ci wàllu boole ay xadis, mu ni Ibnu Xuzayma nee na ku gis ñaari texte yu wér wuute rek, indil ma ko, su ma ko indilee ma boole leen. Gis ñu bari ci ay tappalekat yu jëm a jam sunna wala jam islam, dañuy indi yooyu, ñoo xam ne mun dégguñu sa arab, ñu indi yooyu di wane ni islam dafa am ay contradiction. Bokk na ci xam-xamam bu bari ci fiqh Ibnu Xuzayma moo ay sëriñam ci fiqh dañ daan istifaada wu ci moom, istifaadatu shuyuxihi minhu fi lxadis. Bokk na ci dakara Dahabiyu an Muhammad ibn Sahl at-Tusi qaala: sami'tu Rabi' ibn Suleyman al-Muradi wa qaala lana: hal ta'rifuna ibn Xuzayma? Qulna na'am. Qaala: istafadna minhu akthara mimma istafada minna. Rabi' ibn Suleyman al-Muradi, ku jàng madhabu Shafii da ngay xam ni moom mooy bal Shafii ci boppam nee na huwa ahfadu ashaabi. Rabi' ibn Suleyman al-Muradi moo gën a mokkal ci samay àndandoo. Waaw. Rabi' dafa wax ñoom Muhammad ibn Sahl Tuusi, mu leen: xam ngeen Ibnu Xuzayma? Ñu ne ko waaw. Mu ni leen: li ñu jariñ ci moom, ñun ay sëriñam, li ñu jariñ ci moom moo ëpp li mu jariñ ci ñun. Hada cheikhu bal wa hada xaamilu ilmi Shafii, kii mooy yenu xam-xamu Shafii. Mu ni Ibnu Xuzayma li ñu jariñ ci moom moo ëpp fuuf moom li mu jariñ ci ñun. Te loolu day leer ci masala bi ci topp. Muhammad ibn Ismail as-Sukkari qaala: sami'tu ibn Xuzaymata yaqulu: xadartu majlis al-Muzani fa su'ila an shibhi al-amd, fa qaala lahu as-saa'il: inna Allaha wasafa fi kitaabihi al-qatla sinfayni, amdan wa xata'a, fa lima qultum innahu ala thalathati aqsaam wa taxtaj bi Ali ibn Zayd ibn Jud'aan? Fa sakata al-Muzani, fa qultu li munaadirihi: qad rawa al-xadiisa aydan Ayyub wa Xaalid al-Haddaa. Fa qaala li: faman Uqbatu bnu Aws? Qultu: sheykhun basri qad rawa anhu Ibnu Sirina ma'a jalalatihi. Fa qaala lil-Muzani: anta tunaadiru aw haada? Qaala: ida jaa al-xadiis fa huwa yunaazir li annahu a'lamu bihi minni, thumma atakallamu ana.
Al-Muzani moo doon sëriñu Ibnu Xuzayma, dafa toog di jàngale ci taalibe imaamu Shafii yi gën a jagle. Ban foo déggee Shafii dégg Muzani ca wet ga, doo dégg Shafii mukk te doo dégg al-Muzani ca wet ga, rahimahumullah. Al-Muzani dafa toog ci jotaayam, benn waay ñëw di dàgge ak moom, di munaadara ak moom, ni ko: yéen, Yàlla dafa wax ci Alquran ni ñaari façon rey moo am: man qatala muminan amdan ak xataan, reyu tey ak reyu juum. La moo tax yéen ngeen indi beneen ñetteelu catégorie, mooy shibhul amd. Reyu tey maaruf, boo jëlee fetal dóor ko nit temps, loolu reyu tey la. Ngeen xuloo nga dóor ko bal, mooy reyu tey la. Nga doon rëbb benn kéwal, mu daw dugg ci ay garab, ngay yor dégg lu yëngatu ci garab bi, nga yaakaar ni kéwal gi la, nga tiire, nga ñëw fekk nit nga rey, loolu xataa la, loolu leer na. Léegi la mooy shibul amd? Moo ngeen xuloog nit, nga pes ko, pes ko noonu, mu mbëkku fenn, bopp bi toj, mu dee. Mooy yow li ngay def ñaare du faral di rey nit, ni nga ko reyee ñaare du faral di rey nit, donte li nga def yaa ko tey, juumoo, dóor bi yaa ko tey, mais dóor bi ñaare du rey nit, loolu shibul amd. Waa ji ni ko xaaj bi nii fi ngeen ko teg, xadis bi da ko bëgg a wax ne xadis bi wérul. La moo tax? Ndax ki ngay layoo ci xadis bi mooy Ali ibnu Zayd Ibnu Judaan, kooku taabii basri, waaye sayul xifz rahimahullah, ab mokkalam dafa desoon. Sa mokkal su desee, donte ku baax nga, da lay jam ci xadis. Ali Ibnu Judaan dafa daif. Wax nag dugg na ci xadis, Al-Muzani waxul, waaw, te waa ji dafa am xadis, moo tax mu jaar ko foofu. Ibnu Xuzayma tontul ko ni ko xadis bi jaarul ci Ibnu Judaan kese, Ayubu Sixtiyaani solo na ko, Xaalidul Xazza tamit solo na ko. Waa ji ni ko tudd beneen waaye bu nekk ci isnaad boobu, ni ko Uqba Ibnu Aws nag loo xam ci moom? Mu ni ko kooku Ibnu Sirin li muy nekk imaam solo na ci moom, te imaam boobu solo ci yow rek doy na tagg. Waa ji xam ne fii du neex na ci xadis. Mu ni Muzani: waa léegi yow yaay wax wala kii mooy wax? Muzani ni ko xadis moom su ñëwee damay noppi, moom mooy wax, parce que moom a gën a xam xadis. Su waxee xadis ba affaire yi leer, ma door a leer. Moo wane ni kon moom ay sëriñam da leen daan jàngal, ñu koy jàngal, mu leen jàngal. Fii tamit dañ fiy jàng tawaadu. Tawaadu yaa axal islam, mën na am benn mbokk nga gën koo xam ay xam-xam yu bari, mais am peut-être xam-xam bu mu la gën a xam, am téere bu mu jàng te jàngoo ko, gën la ko ihkaam. Xam nga laa tatakaabar, mu jàngale ko wala istifaada ci moom. Ba dund doomu aadama dafa gàtt, munoo jàng lépp, xamandoo lépp. Donc ñi ngay dajeel day am yu ñu xam te xamoo ko, da ngay istifaada ci ñoom. Su mbokk di wax loo xam ni ki da ngay istifaada wu, parce que ñii ay cheikh am lañ, mais dañuy istifaada ci moom ci xadis. Leen jàng ci jikko salaf ak seen teggin ci jàng ak jàngale. Xaka anhu Abu Bakr an-Naqash annahu qaala: ma qalladtu ahadan mundu balagtu 16 sana. Abu Bakr an-Naqash solo na ci Ibnu Xuzayma, mu ni ba mu amee 16 ans, 16 at laa bàyyi taqlid. 16 ans laa bàyyi taqlid. Kon moom du muqallid. Su nee la Ibnu Xuzayma Shafii la, xeyr muqallid. Nee na 16 ans am jàng na ci xam-xam ba xam ne ba mu amee 16 ans taqlidul kenn. Kon imaam bu mag la ci fiqh. Shajaatuhu wa saxaauhu wa juuduhu, comme ni ñu ko waxee, dafa tabe woon lool. Kaana saxiyan jawaadan kariman, wa kaana yatasaddaqu xatta bi malabisihi, xatta annahu lam yakun yalbasu alqamis alwaxida marratayn. Dafa tabe woon, mën a soxe, mën a maye ba nga xam ne nee nañ xamis bu mu sol benn yoon du ko solaat, da koy maye. Daanaka doo ko gis mu sol benn xamis ñaari yoon ndax mën a maye. Qaala alxaakim: inna ibna Xuzaymata amila duwatan azima bi bustaanin jamaa fiha alfuqaraa wal agniya, wa naqala kulla ma fi lbaladi min al akli walshawaa walxalwa Wa kaana yawman mashhudan bi kathrati alxalaiq. Ibnu Xuzayma dafa tabe woon ba Alxaakim mi ngi nettali, nee na Ibnu Xuzayma mas na def woote benn invitation, duwa musallas, duwa, daawtu rabbi daawa lama ata bi diwa fa qultu indi duwa in jitani fi rajabi. Duwa mooy nga invité nit ñi, togg ay lekk ak yooyu. Ibnu Xuzayma ñëpp la invité, ñi pauvre yeeg riche yi ñëpp la invité. Lay lekk ci dëkk bi yëpp mu jënd ko indi, dajale ko ci benn toolam, invité ñëpp ci tabeem ak baaxum ak yeneen nit ñi rek ci ay yiw. Wafaatuhu, tuwuffiya rahimahullah fi thaniya min dil qa'da sanata 311, ñaari fan ci weeru dul qa'da, mooy diggu tabaski, ci la faatu ci atu 311 ci gàddaay gi. Bi muy génn àdduna, Az-Zahabi nee na am na 89 ans, 89 at. Qaala Zahabiyu wa fiha maata Abu Ja'far ibn Hamdan al-Hiri saaxibu saxiix, Abu Ja'far Ahmad ibn Amr ibn Umar wala Ahmad ibn Amr al-Ilbiri, xaafidu ahli al-Andalus, wa cheikh al-Hanabila Abu Bakr al-Khallal, wa cheikh as-Sufiya bil Iraq al-Jurayri, wa cheikh al-Arabiyya Abu Ishaq az-Zajjaj al-Baghdadi, wa musnidu Baghdad Abu Muhammad Abdullah ibn Ishaq al-Madaini al-Anmati, wa muhaddisu Antakiya Abu Tahir al-Hamdani wa jamaa. Kon at boobu borom xam-xam yu bari fi lañ génn àdduna, mooy 311 ci gàddaay gi. Ku mel ni tamit Abu Suleyman al-Xattaabi, borom alaamu sunan ak alaamul xadis, nee nga, ak al-Ghunyatu anil kalaam, borom xam bu mag Abu Suleyman al-Xattaabi tamit ci la génn àdduna at boobu. Kon dund gu Yàlla may na ko dund gu gudd a gudd, am na presque 90 ans, di dund gu barkeel tamit. Rahmatullahi alayhi rahmatan wasia. Ibnu Xuzayma imaam la woon ci xadis, kadalik imaam ci xadis. Kaana imaaman jahbadan basiran birrijali, fa qaala fi ma rawahu anhu Abu Bakr Muhammad ibn Jaafar cheikh alxaakim: lastu axtaju bi Shahr ibn Hawshab wala bi Jarir ibn Uthman li madhabi ila axiri, wa dakara unaasan kathira. Xaakim dafa nettali jël ci Abu Bakr Muhammad ibn Jaafar, mu ni Ibnu Xuzayma dafa lim ñu bari, ñi mu lim ku mel ni Shahr ibn Hawshab. Shahr ibn Hawshab, ulama yi dañoo wuute ci ñoom, ulama yi dañoo wuute ci wéral ko. Moo tax ñaari xadis boo ci gisee Shahr ibn Hawshab rek, Shahr ibn Hawshab, xadis boobu day bari ay coow, ñi dëkkee wéral, ñi daifal, ndaxte waxu ahlul jarh dafa wuute ci moom. Shahr, imam Muslim solo na xadisam muqtarinan bi gayrihi. Muslim bu dee nekkoo ci chartam, buy génn sa xadis dalay boole ak keneen. Moo tax laysa min rijaali Muslim. Loolu tamit dafa bokk lu ñuy sikkal xaakim, mooy day ñëw ni diw min rijaali Muslim, te Muslim bi mu ko indee daf koo boole keneen ci saxiixam, kooku laysa min rijaali Muslim. Asxaabu sunan ñeent yépp jël nañ ci moom ay xadis. Imam Ahmad nee na fiqa, al Buxaari nee na wér na, Abu Zur'a nee na wér na, waaye Ibnu Xuzayma nee na wérul, ak Nasaa'i ak Ibnu Adi ak Ibnu Awn ak ñeneen. Ibnu Awn wax inna shahra nazakuhu, inna shahra nazakuhu, taraku, bàyyi nañ ko. Moo dañu wute ci moom. Li dale woon lan la nga ci jàngee mooy ni mu nekkee imam buy tànn ci fiqh, noonu la nekkee imam buy tànn ci xadis. Du nekk rek ni ah, comme Ahmad nee na wér na kon kay goonga, déedéet, day xool Ahmad wax mu wax, yenn saa Ahmad wax jaar nii, mu wax jaar na le, waaw, te du ko teg nag ci, da koy teg ci lu wér. Mu tudd ñu bari Comme Hurayz ibn Uthman, am dañ ko doon jiiñ ay yenn bidaa. Imam Ahmad dafa wax ni thiqa, thiqa, thiqa. Loolu Imam Ahmad wax, mun du qadari, thiqa, thiqa, thiqa. Yaa nga Ibn Xuzayma ni wérul, waaw, wérul. Ak ñeneen ñoo xam ni ulama yi dañuy wéral seen xadis, moom dañëw dañuy fal leen te teg ko nag ci naqd bu wér ak seetlu boppam, ak seetlu boppam. Ibnu Xuzayma ci xadis bind na ci téere yu am solo. Téere bi mu siiwee ñépp xamee ko mooy Saxiixu Ibnu Xuzayma. Téere boobu ni mu tudd dëgg-dëgg mooy Muxtasarul Muxtasar min al Musnad saxiix an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam bi naqli al adli an al adli mawsulan ilayhi min gayri qat'in fi athnaa al isnaad wala jarxin fi naaqili al axbaar. Loolooy turu téere bi, tur bu gudd la, noonu la ko tuddee. Waaye lu ci gën a bari da ngay dañuy wax lan? Muxtasarul Muxtasar, noonu la koy tuddee, Muxtasarul Muxtasar. Lu tax ñu koy tuddee Muxtasarul Muxtasar? Xam nga mooy lu ñu tënk, duñ jël luñ tënk tënkaat ko. Mooy Ibnu Xuzayma daf benn téere bu mag a mag a mag a mag a mag, ñu koy wax al Musnadul Kabir wala al Kabir. Ba la ñuy wax sax àggale wu ko, parce que dafa meloon rek benn genre, maanaam registre bu mu yor kan de chaque fois da ciy dolli ay xadis, day dolli. Kon téere boobu du àgg mukk, toujours da ciy dolli ay xadis. Téere bu mag la, donte sànku na. Téere boobu nag da koo jël tënk ko muy Muxtasarul Musnad, tënk ko. Bu ko tënkee ba pare, teewul mu nekkaat téere bu mag, mu jëlaat loolu mu tënk, tënkaat ko ñaari yoon, ni nag ay xadis yu wér kese la ci sepp, moo tax tudde ko Muxtasarul Muxtasar min al Musnad saxiix. Kon dafa seppi ay xadis yu wér, chartal ak wér. Manzilatu hada al kitab, makaanatu Saxiix Ibn Xuzayma. Qaala al Munawi naqlan an al Xaazimi: Saxiix Ibn Xuzayma min saxiix ibn, mu ni Saxiix Ibn Xuzayma asaxu min Saxiix Ibn Xibbaan li shiddati taxarihi, fa asaxu man sannafa fi saxiix ba'da shaykhayn Ibn Xuzayma fa Ibn Xibbaan fa al-Xaakim. Mi ngi wax ci Faydul Qadir, mu ni Ibnu Xuzayma téeréem moo gën a wér Ibnu Xibbaan, maanaam gannaaw Buxaari ak Muslim, Saxiix Ibnu Xuzayma moo gën a wér. Dégg nga, moo gën a wér ndax lim doon seppi di seetlu ay xadis yu wér. Dañ koy jiital ci Saxiix Ibnu Xibbaan, jiital ko ci Mustadraku al-Xaakim ci wéraay. As-Suyuti tamit wax na loolu, borom xam yu bari wax na loolu, nee nañu gannaaw Buxaari, Muslim, Saxiix Ibnu Xuzayma moo gën a wér ci téere yi, waaw, ndax seppi gum naan seppi ak seetlu gum naan seetlu xadis yi nga xam ne ñoo nekk ci Saxiix Ibnu Xuzayma. Góor ñi ne ci téere bi, rijaal yi, Ibnul Mulaqin bind na benn téere boo xam ni Al-Kamal fi maarifati rijaal, Abul Hajjaaj am ko la Al-Mizzi la jël seppi ko, setal ko, tudde ko Tahzibul Kamal. Bi mu paree mu def ci fin bi ay annexe, jël juróom benn téere, juróom benn téere yi Saxiix Ibn Xuzayma ci la bokk, mu génne seeni rijaal, rijaal yi ne ci téere bi, lu ñuy wax atraful xadis, mu génne ko. Téere bi kon rijaal yi ci nekk, maanaam boo jëlee comme tabaatu Daaru Tafsir, 287 rijaal ñoo ne ci téere bi. Ñu doon wax sànq ñu Muhammad Bundar, Muhammad bin Bachar, Muhammad bin Musanna, ñoom Yaqub ibn Ibrahim ad-Dawraqi, al Ashajj ak ñoom solo na lu bare bare, ay téeméeri téeméeri xadis ci ñoom aksara anhu. Li ci nekk 3533 la. Boo jëlee am na benn ci ñu tabax quoi, parce que téere bi am na lu ci sànq, donte lu bari gis nañ ko ci téere bi. Mooy Sahih Ibn Xuzayma, am nga téere yu njëkk yi ci bari dafa sànq.
Même bu lépp sànkuwul, lu ci bari dafa sànk. Xam nga tension yi amoon ci monde islamique beeg yàq yi, pillage yi am, yenn saa yi rawaaf chiite yi ñëw yàq, yenn saa yi tubaab yi ñëw yàq, moo tax yu bari dafa sànk ci turaasul islamique, mais am na lu bari, am na lu ci des. Donc Sahih Ibn Xuzayma am na lu ci sànk, mais lu ci bari des na ci, te dajee nañ ko ba ci at yu yàggul ñu imprimé ko. Ibn Xuzayma dañuy wax ni téere bi di Sahih Ibn Xuzayma ala minwalil Buxaari, dafa mel comme imam Buxaari, dafa boole lan? Al fiqh wal xadis. Ni Buxaari di def ci tarjama bi, noonu ngay fekk mu koy def. Ibn Xuzayma da ci fekk fiqh bu bari, ndax faqih bu mag la woon. Kon loolu mooy Sahih Ibn Xuzayma ci lu tënku rek, di téere bu am solo boo xam ni la yastaghna anhu, kenn du maanaam mënu koo teg nale ci xam-xam xadis. Kon imaam Ibn Xuzayma imaam la ci jarh ak taadil. Moo tax foofu foo gisee ñuy wax ci góor ñi rek, da ngay gis ñi ñu tudd Ibn Xuzayma di wax lu mu wax ci góor ñi. Te comme ni ñu ko gisee ci yenn rijaal yi, lu yenn saa yenn ay mel ñuy wax jaar nii, moom mu wax jaar na rek. Waaw, fii nag dañuy tudd benn xew-xew bu amoon diggante Ibnu Xuzayma ak baadu axassi talaamidatihi, yenn ci taalibeem yi ko gën jege. Te loolu dañ koy def i itibaar ngir jël ci ay leçon, jël ci ay leçon. Az-Zahabi indi na ko, yaatal ko ci Seeru A'laam Nubala, génn ci ay jàngat. Nga yi buñ ko xoolee, ñu comparé ko rek ak lenn lu xew ci saaxu salafiya bi suñu jamono ji, day mel ni même histoire yi ñooy répété wu. Az-Zahabi nee na: qaala al-Xaakim: xaddathani Abu Bakr ibn Muhammad ibn Hamdun wa jamaa min mashaayixina, illa anna ibna Hamdun kaana min a'rafihim bi hadihi alwaqia. Qaala: wa lamma balaga ibnu Xuzayma min alsinni walriyasati waltafarrudi bihima ma balaga, kaana lahu asxaabun saaru fi xayaatihi anjuma dunya, mithlu Abu Ali Muhammad ibn Abdul Wahhab althaqafi, wa huwa awwalu man xamala ulum alshafii wa daqaiq ibn Surayj ila Xurasan, wa mithlu Abi Bakr Ahmad ibn Ishaq as-Sabghi, xalifatu ibn Xuzayma fi fatwa, wa axsanu aljamaati tasnifan wa axsanuhum siyasatan fi majalisi alsalatin Abu Bakr ibn Abi Uthman, Abu Muhammad Yaxya ibn Mansour. Az-Zahabi dafa jële ci Alxaakim. Alxaakim ñi muy tudd ay cheikham lañ. Mu ni dañoo nettali maanaam lu xew seen diggante ak Ibn Xuzayma. Az-Zahabi mu lay wax ñeenti ñi ñooy ñan. Muhammad ibn Ali Thaqafi, sëtu Xajjaaj, sëtaatam Xajjaaj ibn Yusuf, maamaatu maamam la, mais moom imaam la, imaamu sunna la, ku baax la, imaam fi sunna. Muhammad ibn Ali Thaqafi, Abu Ali Thaqafi, cheikhul Xaakim, cheikhul Xaakim, ci moom la Xaakim jële xam-xam yépp. Waaw, imaam bal ci ñi gënoon jege Ibn Xuzayma la bokk. Moo tax Zahabi ñi ni biddéewu àdduna lañ woon ci xam-xam, anjuma dunya. Nga Muhammad Abdul Wahab al-Thaqafi mu ni moom moo njëkk a jeenu xam-xamu Shafii dugal ko Xurasaan, ak sew-sewu istinbaat Ibn Surayj dugal ko biir Xurasaan. Ak ku mel ni Ahmad ibn Ishaq as-Sabghi, cheikhul Xaakim. Ahmad ibn Ishaq as-Sabghi wala Abu Bakr Ahmad ibn Ishaq as-Sabghi, maanaam bi Ibn Xuzayma génnee àdduna, moo ko wuutu ci place toog di fatwa, mooy xalifaam ci place fatwa. Kooku du ko ndaw, dégg nga. Ak Abu Bakr ibn Abi Uthman Ak Muhammad ibn Yahya ibn Mansour Abu Muhammad. Ñeenti ñi ñoo gënoon jege Ibn Xuzayma, yàgg ak moom nag. Maanaam li ñuy wax, bi muy xew Ibn Xuzayma am na 87 ans, 87 ans, 2 at a dese mu génn àdduna, boobu lay door a xew. Kon ci fin dundam, fekk ñi nekk nañ ay imaam jamono jooju ci xam-xam ak sunna. Mais gis nga ay nit, ay rambaaj ñoo ñëw. Am na ku ñuy wax Mansour ibn Yahya at-Tusi, ada mu'tazili, mu'tazili ku bon la, mais saaxibu makr, pexe ak iñaan. Mu gis ñii manzila bi ñu am ci Ibn Xuzayma, affaire metti ko ak ay yenn ci ay nitam. Day ñëw di toog di jàng ci Ibn Xuzayma, di jàng, di jàng, di jàng, di fexe yàq xelu Ibn Xuzayma ci ñoom. Ba invitation bu mag bi amoon, ñu tuddoon ko sànq, nee na ñoom après dañu daje am kër ku ñu daje di wax dugg ci affaire kalaam. Te temps yooyu, jamono yooyu, affaire dafa sensible, parce que ay wute tàng ci am, comme ni ñu ciy waxee ci kitaabu tawhid, affaire kalaam yooyu sensible. Waaw, Ibn Xuzayma da daan tere taalibe bi muy xuus ci affaire yooyu, da ci tàngoon trop, daw ci masla. Ñoom ñuy ñëw naan ko si ñii dañuy dugg ci kullaabiya, nangam nangam nangam, dañuy dem dugg ci ilmul kalaam, di ci wax, di ci xuus, di ci wax, ba am bis ay wax yu jib ci affaire kalaamullah, kalaamullah. Tey nag salafi nga jàng aqida dafa am ñaari martaba aqida al sunna wal jamaa. Benn bi mooy dirasatu taqrir, nga saxal ko, xam lan la ahlu sunna wal jamaa war a fas ci masala yi. Loolu waajib, fardu ayn la, loolu fardu ayn. Maanaam jàng lu mel ni al aqida al wasitiya wala aqida al sunna wal jamaa Cheikh Ibn Uthaymin wala matan i'tiqaad, téere yu mel noonu, salafi bi jàng ko, dog jàng ko ba mu leer, nee nga bu ko ay mokkal ak yooyu jafe sax, mu jàng ko, ñu expliqué ko ba mu leer ci làkk ba mu dégg. Loolu dafa war, moo aw jab min taalumi salaa wa huwa waajib. Julli, booy julli fi da ngay jàng dooy julli, loolu farata la. Jàng aqida moo gën a nekk farata. Te bu dee anta mufarrit, da nga sàggan, comme ni Cheikh Ibn Usaymin di waxee, anta ghayru ma'dur, boo demee ci Yàlla amoo ngant, laazim jàng. Loolu martaba bu njëkk. Ñaareel bi nag boo fardu kifaaya la, fardu kifaaya la mooy maqaam ar-radd wal munawara ala al-batil, nga xàmme ni ci réer ñi, dégg nga, mën a radd seeni baatil yi ñu indi di ko jaxase ci sunna. Téere mu ne Hamawiya, Tadmuriya, téere yu gën a mag, Bayaan Talbis al-Jahmiya, teeru taarud, wala téere bu mel ni kitaabu tawhid Ibnu Xuzayma, moo dafa boole ñaar yëpp. Ibnu Xuzayma dañ ko gis dafa boole ñaar yëpp, dafa boole taqrir ak radd. Waaw, fii nii fexe nañ daal fexe ba indi ay wax ci kalaamullah, ndax Ibnu Kullaab moom mooy Abdullah Ibnu Kullaab, nga xam ni affaire achaira yépp ci moom la jógee ak Maturidiyya ci moom la jógee. Abu Muhammad Abdullah ibn Saïd Ibnu Kullaab, nga xam ni jamononte nag imam Ahmad, imam dafa doon ragal yu metti di tari nit ñi ci moom. Moo tax ñi ko toppoon sax, ku mel ni Alxaaris al Muhaasabi wala Abul Abbas al Qalanisi ak ñu mel ni ñoom, yoo xam dafa taroon ci ñoom, gàddaay leen, wax nit ñi na leen gàddaay, bàyyi leen, tàngal ci ñoom. Waaw, gannaaw gi Abul Hasan Ashari ak ñoom Abu Mansur Maturidi ñëw tamit jëlee usulam. Waaw, moom mooy aslul baliya, moo njëkk a weddi maanaam tawil ni Alquran, weddi ni maanaam Yàlla day wax waxaat, mu ni kalaamul qadim, kalaamu nafsi, moo ko njëkk a wax, moo njëkk a wax affaire kalaamu nafsi. Cooloon nag dafa bari woon temps yooyu, ndax Yàlla subhaanahu wa taala day wax waxaat, ñu ni déedéet, su waxee waxaat kon kalaam gi day sosu, muhdath, déedéet, déedéet, dugg ci ay affaire xel yu dewaat. Genre waxee nag lañu indi ci Ibnu Xuzayma ngir rambaaje ko taalibeem yi. Abdullah ibn Ishaq al mutakallim al anmati qaala: lam yazal tuusi bi Abi Bakr ibn Xuzayma xatta jarra'ahu ala ashaabihi. Abu Bakr ibn Ishaq ibn Abi Uthman Ala Abi Bakr, kaana yaruddaani ma yumlihi Abu Bakr wa yaxduraani majlisa Abi Ali Thaqafi fa yaqra'uuna dhalika ala almala hatta istahkamat alwaxsha. Mu ni al Anmaati, mu ni At-Tuusi, maanaam mooy Mu'tazili yooyu doon pexe ci suuf ngir jaxase Ibnu Xuzayma ak taalibam yooyu. Dañu ñu di leen mën-mënee di mën-mënee dafay affaire ba Ibnu Xuzayma mere mere la ñoom ñëpp, taalibam yooyu yëpp, di leen radd. Gis nga raddante borom xam doomu aadama la, ixwa, borom xam-xam yi ay doomu aadama la. Ya'tarihim ma ya'tari Ibnu aadama min an-naqs, laysu ma'sumin. Donc ñu wax wax Ibnu Xuzayma ba mu mere leen, commencé di wax ci ñoom. Ñoom it ñu jël wax Ibnu Xuzayma bind radd dem, parce que Abu Ali al-Thaqafi moom it am na jotaayam, am na majlisam, borom xam-xam la, am na majlisam, ay taalibeem. Bu ñu ñëwee jël wax Ibnu Xuzayma, dañuy bind radd ko. Bu ñëwee jotaayu Abu Ali, ñu liir ko ci mbooloo mi. Xam nga ku ne say taalibe dañuy supporté, nit moo mel noonu, dañuy supporté. Coow lu jóg fu ñu toog si ixwal islam. Xoolal yooyu, comparé ko ak yi xew si jamono ji. Gis borom xam bu mag bu ñu fonk, nangu njiitoom ci sunna, mu am ñu ko jege woon, mu fonk leen, bëgg leen. Ay nit ñëw fexe dugg seen diggante ba mënatul sax gisee, merente, ku ne toog di radd sa morom. Ku radd nga jël indi fii yóbbu fële, mu radd nga indi yóbbu fële. Loolu moo fi xew yaa xew islam, loolu moo fi xew, nafsu shay. Qaala sami'tu Aba Saad Abdurahman ibn Ahmad al-Muqri qaala sami'tu ibna Xuzayma yaqulu: alquranu kalaamu llahi wa wahyuhu wa tanziluhu gayru maxluq, wa man qaala shay'un minhu maxluqun aw yaqulu inna alqurana muhdath fa huwa jahmiyun, wa man nadara fi kutubi baana lahu anna alkullabiyata la'anahum allahu kadaba fima yaxkuuna anni bima huwa xilaafu asli wa diyanati. Qad arafa ahlu sharqi wal gharb annahu lam yusannif ahadun fi tawxidi wal qadari wa usuli al ilmi mithla tasnifi, wa qad saxa indi anna haulai kadaba, faqad kadabu alayya fi xayaati, fa muharramun ala kulli muqtabisi ilmin an yaqbala minhum shay'an yaxkuunahu anni, wa ibn Abi Uthman akdabuhum indi wa aqwaluhum alayya ma lam aqul. Xool sama ñii nii, Ibnu Xuzayma dafa ak ñoom benn fan, dafa ak ñoom 2 at, dafa ak ñoom 10 at. Nee naa la bi mi ngi am 87 ans, ñii ñi ngi am ay 50 ans, 60, ànd nañu 40 wala 50 at, mu jàngal leen, yar leen ba ñu nekk ay imam comme moom. Mu taxaw di wax si ñoom wax ji. Ndax lu tax? Ay nit ñi rambaaje nañ ba yàq xelam. Et pourtant fitna yi fi xew, da gis benn borom xam nga ni lii mu wax d'accord ma ci, wala dañ koo nax, ñu la da ngay saaga borom xam-xam boobu. Yaa ngi hada al alim maa ya'lamu al-ghayb, laa ya'lamu al-ghayb, kama Ibnu Xuzayma laa ya'lamu al-ghayb. Doomu aadama la, xamul kumpa. Te nit di nga ku nekk sa nopp di wax, facilement mu wëlbati la, yàq sa xel. Waaw, facilement mu yàq sa xel. Ibnu Xuzayma dem ba wax ni alquran waxu Yàlla la, wax yoom la, ci Yàlla jóge wàcc. Képp ku wax ni am na ci alquran loo xam ne bindeef la, wala mu ne alquran dafa sosu, kooku jahmi la xaq. Mu ni ku xool samay téere di nga xam ni al kullaabiya, ñan lay woy kullaabiya? Taalibe bi ñu Abu Ali Thaqafi lay woy kullaabiya. Jàpp na ne ay kullaabiya lañ parce que yàq nañ xelam ci ñoom. Te li ñuy wax ni ñoo ko wax, du loolu lañ wax. Yaa ngi loolu moo fi xew ko. Da ngay ñëw ci benn cheikh, enregistré ko ci suuf, xaas nekk ci néegam en secret, nga enregistré ko, dagg yóbbu ci beneen cheikh. Yaa loolu lan la? Loolu da nga bëgg a xam wala nga bëgg a jaxase machaayix rambaaj? Te yaa xal islam, xadaari xadaari nga dox tànk ñaari borom xam ñu xam ci sunna, fiir ci sunna di ko défendre, def nii ñoom ñaar ku ne rafet njott ci yow, nga fexe ba dugg seen diggante, ba dagg seen diggante, di nga taxawul layoo ko si kanam Yàlla. Lu rëy la quoi. Te lii Yàllaa xam lu ne ci dënn yi quoi.
Mais kuy pexeel islam ak sunna dong mooy jafe-jafe yi. Ibn Xuzayma mu ni kullaabi yi ku xool li ma samay téere xam ne dañ may sosal, dañ may fenal. Mu ni laanahumullah, am na leen Yàlla rëbb, ay fenkat lañ, lu ñu nettal ci man du dëgg, lu ñu nettal ci man du dëgg. Waaw, dégg nga, li ñu nettal bi sama cosaan bi sama diine. Waaw, ni waa penku ak sow yépp xam nañ ni kenn bindu ci tawxiid ak qadar ak cosaani xam-xam yi, dégg nga, mooy aqida, lu mel ni man li mu bind. Waaw, mu ni li wér ci man mooy ñii ay fenkat la, ñii ñëpp, ñii ma tudd nii ñëpp ay fenkat la. Waaw, dañ ma fenal sama dund, araam na. Mu ni bu may dund dañuy fenal, su ma deewee bu kenn nangu dara luñ toxal ci man, bu kenn nangu dara luñ toxal ci man. Waaw, jaraxahum hayyan wa maytan. Wala yaa yi da nga gis benn borom xam mu wax ci kenn, ñun la kooku da nga koy jël force ko, boo ko jëlul day mel na ngaa sikkal borom xam-xam. Yaa yi hada al-alim bu'itha ilayna wala shinu. Yaa yi loolu laysa min du affaire salafiyya, hada taqlidul a'ma amul ba'd al Mustafa, ba'd al Mustafa. Parce que gis nga wax ci nit loolu ijtihaad la, al hukm fi rajul ijtihaad la yalzam an yuqallad fihi ahadan kaana man kaan walaw kaana Ibn Xuzayma. Ibn Xuzayma lii nii kenn topp ko ci. Ulama sunna, xoolal Xaakim, Xaakim ci ñii la jànge, kenn topp ko ci, te ba muy génn àdduna dellu ci gannaaw, kenn topp ko ci. Ñii ñëpp a leen di tagg, ñu ñëw gannaaw Ibnu Xuzayma ñëpp a leen di tagg ala imaamati Ibnu Xuzayma, parce que xam nañ ni dañ ko induire en erreur. Bu bachar ya dañuy ñëw ci benn cheikh, yàq xelam, yàq xelam, yàq xelam, muy wax ci ay nit, nit ñu baax, day tax ñu bàyyi la. Hadi tasawuf, yani salafiyya tasawuf, lasna sufiya, la nuqallid ahadan, i'rif al-haqqa ta'rif ahlahu. Moo tax i'rif al-haqqa ta'rif, da ngay xam dëgg, après nga xam ne ñi ci dëgg. Qaala Zahabi, xoola Zahabi li wax bi mu indee li ba pare. Qaala Zahabi taqiban qultu wa haulaai ma haulaai kadaba bal aimma athbat wa innama cheikhu takallama ala xasba ma nuqila lahu anhum fa qabbaxa allahu man yanqulu man yanqulu lbuhtaan wa yamshi bin namima. Az-Zahabi mu ni ñii duñu ay fenkat, mu weddi Ibnu Xuzayma, duñ benn fenkat, duñ benn fenkat. Ibnu Xuzayma dafa wax par rapport ak li ñu tuxal indi ci moom, waaw, li ñu tuxal indi ci moom. Mun Yàlla Yàlla tuskareel kuy toxal ay sos ak kuy dox di rambaaje. Yaa xëy même su nit ki waxee lu bon ci aalim, loolu ak manquem la, na koy nasiha, ni ko yaa xëy ragal Yàlla ci borom xam-xam yi, mais loolu di ko toxal, loolu rambaaje la ak lislam. Kadalika nit toog wax ci benn mbokk lu ñaaw, nga jël loolu toxal ko ci mbokk bi ni ko di wax na ci yow sàngam. Yaa da nga bëgg a nasiha da nga bëgg a rambaaje? Da nga bëgg a rambaaje, jaxase ñaar ci ahlu sunna. Bu taxaw kii bu waxee nasiha woo ko, ragaloo ko Yàlla, li nga def moo gën a garaaw foofu moom li mu def. Waaw, parce que yaa ngi teqale diggante ñaar bi ahlu sunna, rawatina di teqale diggante nit ñi ak seen ulama. Te yi xew jamono ji génnul yii nii, génnul loolu, génnul loolu. Diw wax fii, diw wax fii, wax na fii, kii fii, kii naa, loolu rek la. Az-Zahabi mu ne ko ñi ay borom xam-xam yu mag la, ay imam la. Waaw, Az-Zahabi nag déggal Ibnu Xuzayma dafa wax par rapport ak li ñu toxal ci moom, xalaas. Qaala Az-Zahabiyu intasaba Abu Amr al-Xiiri li tawassuti fi ma bayna al-jamaa wa qarrara Ibn Xuzayma i'tiraafuna lahu بالتقدم وبين له غرض المخالفين من فساد الحال إلى أن وافقوا أن تجتمع عنده. Parce que affaire yi àgg na foo xam ni gis nga loolu mooy premier danger. Même fitna yi am ni da nga gis ni borom xam ne dañuy soriante, kii doon am accès ci kële, da ngay ñëw kër ki mu ne bu mu dugg parce que mere na la. Ku ne profité ci nag borom côté bu ne nag fitna yi am ni ñaari côté yépp la, côté bu ne ñi la wër dañuy xam, parce que am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy dund ko.
Am na ñoo xam ne ci loolu lañuy dund, xam bu fitna yooyu siiw di bind di wax, xamuñu dara, amuñu xam-xam àdduna, amuñu xam-xamu diine, amuñu dara, amuñu dara. Mais fitna yooyu ci li ñuy jóge siiw. Moo tax ku ne day xam bu côté ba nga nekk, boo sañoon fitna bi du jeex mukk. Shayatin ins. Am ñoo xam ne nag Az-Zahabi mu ni Abu Amr al-Xiiri mu ni moom day dox jàmm ci diggante bi, ci dox jàmm. Yaa islam, fitna yi am léegi boo ci dox da lay wax, da nga naan lu ñu lay wax, da lay wax ni seytaane nga, boo xamee sax ñu jiñ ak naa fekk ko. Maanaam tey ku taxaw ni cheikh diw ak diw ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci sunna nangam nangam, dana la yow naa fekk nga quoi, sa position leer. Il faut nga am position bu radical far ci kenn. Axal islam, saxaabatu Muhammad ñoo gën ci nit ñi. Bi ñuy xeex jumhuru saxaaba dugguñu ci, dañ cee maam. Saad ibn Abi Waqaas dafa dem ca àll ba nekk foofu. Waaw, bu gisee nit muy ñëw sax mu ne Yàlla na Yàlla musal ci ñëw. Benn doom ñëw na, mu ne ko Yàlla na Yàlla musal ci yow. Waaw, mu ne ko ñaar, te ñoom dem na bay durante jaas. Te Yonent bi wax na si xadis ku ne ci dëgg, Ali moo ne woon si dëgg ak Muawiya, Ali moo ne woon si dëgg. Waaw, wax ni ki gën a yeey ci dëgg mooy rey xawaarij. Teewul saxaaba yi bari dugguñu ci. Yaa xii lan mooy kon nga di diw ak diw, il faut nga jël position wala sinon yow sa manhaj leerul quoi, naa fekk nga ah war nga yaa xii di nga sunna si da nga koo topp ibadatan lillah pour am aljanna, du pour neexal benn mbokk. Bul wax pour benn mbokk kontaan fu mu far nag fii wala fële, laa turdi ahadan. Yaay da nga topp sunna si pour dem aljanna, la shay axar, pas pour mbokk yi kontaan si yow kii la, la shay yaa janna. Fi ne yoo xam ne leerul sa bopp te nga ñàkk a xam cheikh diw ak diw kan moo kii, du yàq dara ci sunna. Aalimaani yuxtaramaani fi sunna. Nekkul nag lu ñu wax dëgg la, dañuy juum comme ñëpp, di def ay bakkaar yu mag, di iñaan. Alxasad, waaw, la ñu wax ne alxasad bu ko Iblis jaayee, ulama yi ñoo ko jënd. Loolu jàpp depuis jamono salaf tanafus, iñaanante. Xoolal Buxaari fi day dund lu ko jur iñaanante ci ay imam, ay imam yoo xam ne kenn ba léegi dañuy solo seen xadis di leen tagg, mais dañu manqué doomu aadama, am yenn bàkkaar yoo xam ne ñu koy def. Doo ko diggee sa aalim mu iñaane beneen aalim bu ko ëpp mbooloo, mu mere ko, ah iñaane ko di kii nangam nangam, jaxase ko dara mooy naam. Yaay ah ulama yi du ñu ay yonent ko, dañ leen ixtiraam nag, dañuy ixtiraam, mais yaa ñun sunna la ñu topp, sunna. Wala natalaab bi qawaid salaf, naan ay imtixaan ak talaab bi kalaami salaf. Moo tax dañ ci war a jàng quoi. Léegi Abu Amr al-Xiiri mu ni moom day dox ci jàmm ci diggante bi, ndax xam ne ñii yëpp ci sunna lañ nekk, ay rambaaje dugg seen diggante. Mu ñëw ci Ibnu Xuzayma parce que mi ko doon déglu, ñee moom bàyyi na Ibnu Xuzayma toog jàpp seen jàmm. Mu ni ko ñun yaay suñu sëriñ, nangu nañ ni yaa ñu jiitu foofu, yaa ñu gën, ñii di ñëw di nekk sa nopp bi yàq moo leen tax a jóg. Waaw, wax ak moom ba Ibnu Xuzayma nangu daje ak taalibe bi, wax ak moom ba mu nangoo dangu daje ak ñoom. Bi ñëwee ak ñoom Abu Ali Thaqafi, ñun Ibnu Xuzayma lu ñu def, lan nga ñuy lan mooy suñu bàkkaar ba ñuy wax si ñun? Mu nit sàngam sàngam kii da ay kullaa bi ngeen nangam nangam, ñuy wax tontu wax tontu wax ci bari. Abu Ali Xiiri comme ñaar ñëpp dañ ko doon déglu, comme ñaari buur bi dañ koy déglu, mu ni léegi am na lu ma bindoon, am na loo xam ni bind naa ko ni mooy sama pas-pas. Ni léegi Ibnu Xuzayma xoolal ndax lii wér na wala wér. Ibnu Xuzayma jël ko liir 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 nii li ci nekk yëpp dara génn ci sama wax, maam lii mooy li ma wax ci pas-pas. Waaw, amul loo xam ni nekk na ci te waxuma ko. Waaw, wax ci aqida détaillé. Waaw, Alxiir yi ni ko signé ko, signé ni lii nekk ci kayit bi ñu bind, ah moom mooy li nga wax, te ñii moom la ñu wax, donc la moo leen wutale fel xaqeeq. Mu signé bind. Kon ci affaire jeex na, jeexul de. Bi mu demee Demee gaa yi ñëwaat ci Ibn Xuzayma, gaa yi dangaa nax de, lii nga bind dañ ci yokkaat ay affaire nga seytaane ni ko dañ ci yokkaat. Ibnu Xuzayma ni xiir yi indiwaatal alal bi, mu bañ indiwaat ko, coow lu jóg ba muy dee jubóo ak ñoom, waxu ci ñoom lu wax li nag ibra yi moo xew jamono ji, yàq salafi gi fépp, foo dem salafi sàppe salafi gi tas, ku ne di wax sa morom suba ba ngoon lu bon loo xam nas boo xam ci salaf jël dóor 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 ci salaf yi, defe ne yaa nekk yaa lay golo gi. Hada laysa min sunna fi shay. Nga nekk da ngay am personnalité topp sunna fii, bu doon toppaate ku ne des sa kër bàyyi topp sa bàyyi, ku topp sunna si toppoo ko ngir kenn, da nga koy def di ci wut ngërëmal Yàlla, wut ci àjjana, xalaas. Ku mer yaa ahal islam te mer googu tegul ci xaq, fal yaxdab wa ba'deen. Muy nettali Xaakim, parce que xaq la après jàll na ba Xaakim bi muy juddu, Ibn Xuzayma génn àdduna ba am 10 ans, 321 la gane àdduna. Xaakim koy nettali, mu ne ko: "Ana këyit bi nga bindoon?" Mu ne: "Këyit googu mi ngi ci man, du ma ko jox kenn, te nee naa dénkaane naa ne su ma deewee dañ ma suulaale ak moom këyit googu." Lu tax? Mu ne: "Wa qad awsaytu an yudfana ma'i fa uxaajjuhu bayna yaday Allah." Su ma dékkee taxaw ci kanam Yàlla, ma layoo ca Yàlla ak Ibn Xuzayma ni ko lii ma bindoon mi ngi nii, li laa gëmoon, te lii ma leen tamit sam jàngale. Su ma dëkkee ma xel ma taxaw layoo ca moom ci kanam Yàlla, dañu suulaale kayit googu fi la xëy àgg. Kon kalaamullah wa sifatuhu min sifatihi zaatihi, laysa shay min kalaamihi maxluqan wala maf'ulan wala wala wala, wax ci bëri. Qaala Zahabi na sala pare. Zahabi mu ni: qultu kaana Abu Bakr as-Sibghi hada aalimu waqtihi wa kabiru shafiiya bi Naysabur, xamala an al-Xaakim ilman kathiran. Mu ne as-Sibghi moo doon borom xam-xam ci jamono, waaw, moo yenu xam-xamu shafiiya ci jamono ci Naysabur. Xaakim ci moom la jëlee xam-xamam bu bari. Donc ñu baax lañ, ñu baax lañ, ñu baax lañ. Léegi nag Zahabi, dégg nga, Zahabi, Ibn Xuzayma dina ñëw après ci kitaabu tawhid ne am na parce que du ko mat aussi, am na njuumte yu ci am, ay njuumte. Zahabi dafa ne njuumte yooyu mooy tax maam bu leen ñu toppoon sa njuumte. Gis nga, amul ku dul yonent bi mucc ci ay njuumte. Nga gis imaam bu mag mu def ay am ay faqastal, te loolu du wàññi dara ci imaamam. Day wane doomu aadama la, day jot dëgg day juum, day jot dëgg day juum. Kon ñu taxawane foofu, incha Allah natarawah summa natakallam fi kitab at-tawhid.